Quelque part RSE bi war nañ ci bàyyi xel, mais bàyyiwuñ ci xel. Mais ak mouvement Balance moom, daanaka côté boobu yëpp Waaw, njort rafet na, parce que remblai waat nañu zone boobu yëpp nga xam ne ndox bi dafa doon dugg ci kër yi, parce que daaw Diamniadio am na partie yu bëri yoo xam ne amoon nañu jafe-jafe.
Njort rafet na daal. Jafe-jafe.
Waaw, mais waaw, en tout cas daal goon moom fay def am liggéey bu am solo daal, franchement parler.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Maire mu ngi lay dégg, Mamadou Moulaye Gueye.
Waaw.
Maire bu Diamniadio. Ci tàggat yaram dañu koy door basketball, final championnat, ASC Ville bu Dakar dafa dominer Duc.
Waaw, ni ki démb kon ñu jàpp ne nag ASC Ville bu Ndakaaru moom dafa réussir nag le grand chelem, daanaka 3 sur 3 la def, jël nag coupe yi gënoon am solo ci championnat bi, muy nag coupe bu maire, ni ki noonu coupe du Sénégal ak championnat bi. Démb kon championnat bi nag dafa daan ñii di waa Dakar Université Club 71-68. Bi nag mooy ñetteelu kon ndamu AS Ville bu Ndakaaru ci kaw Dakar Université Club, gannaaw ba ma ko daanee ci coupe du Sénégal ak coupe du maire, démb mu daan ko ci championnat bi. Kon AS Ville bu Ndakaaru moo fas yéene nag teewal Sénégal ca Coupe d'Afrique des clubs champions. Ci noonu sax jot nañoo sànq teewlu kii di Ousmane Diallo muy tàggat ñi di waa AS Ville bu Ndakaaru. Moom mi la sax maa ngi xam ne nag waxtu wi day xaar rek dirigeant yi nag ñu jublu ci programme, ngir nag ban programme la ñu teg ngir bu demee ca Coupe d'Afrique des clubs ngir mën a teewal Sénégal bu baax a baax. Kon félicitations AS Ville bu Ndakaaru.
Ñu àddu jëmale ci basketball.
Waaw, ci
basketball lay doon, ndax nag sunu gaynde yi nga xam ne bouclé nañu seen préparation.
Waaw, Sénégal nag bouclé na kon niki ci samedi bi préparation jëm ci Afrobasket bi nga xam ne dañ ko war a amal niki 24 fan ci weer wi ñu nekk ba 5 fan ci weerum septembre foofu ci Kigali ci Rwanda. Sénégal kon ci nag samedi bi ci la daane kon ñii di waa Guinée ngir jeexal boobu lee nag tournoi bu ñu dippee woon tournoi international de Dakar. Kon ñu jàpp ne sax niki ëllëg kon bu 10 heures jotee nag seen leen war a jébbal nag raaya réew mi ngir nag ñu mën a dem foofu ca Kigali. Listik nag 12 joueurs yi, kii di góor gi kii di tàgg Boniface Ndong muy tàggat gaynde Sénégal yi moo ngi xam ne daal liste boobu nag dernier jour ci entraînement yi nag lañ ko fas yéene nag publier. Tacko Fall moom du ci bokk, waaye tamit leneen loo xam ne nag dina am ci boobu liste, dina am nag ñaar ñoo xam ne dañuy accompagner équipe bi foofu ca Kigali, ndaxte ak test Covid yi foogee nag am na ñoo xam ne dañ leen testé ñu mën a nag remplacer yooyu li ay joueurs. Kon ñu jàpp ne équipe nationale bi sax ni ki ajjuma la fas yéene nag jóge fii ci Ndakaaru ngir dem foofu ca diwaanu Kigali ca Rwanda ngir lu jëm ci wàllum Coupe d'Afrique bi ñu fas yéene ko amal ni ki 24 fan ci weerum août jàpp 5 fan ci weerum septembre.
Ñu àddu jëmale ci tirage au sort bu CAN 2021, ëllëg lay doon.
Waaw, ëllëg nag la ñuy fas yéene xam nan la nag poule yu jëm ci wàllum Coupe d'Afrique des Nations ñu nag fas yéene ko amal kon foofu ca Cameroun ni ki 49 fan ci weerum janvier jàpp 10 fan ak jàpp 6 fan ci weerum février ci atum 2022 foofu ca Cameroun. Ëllëg nag bu 18 heures jotee foofu ca Palais des Congrès bu Yaoundé si la ñu nag amal tirage au sort bi. Kon ñu jàpp ne Sénégal moom nekk ci première place ci classement FIFA, moom moo ngi ci chapeau 1 bi, ànd ci ak Cameroun mi dalloo boobu compétition, Algérie mi yor raaya gi, Tunisie, Maroc ak ñi di waa Nigéria. Kon Sénégal moom nag dina éviter kon yooyu lépp ponkal nag ngir lu jëm ci wàllum CAN bi. Waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne mën na bokk ak ñoom poule, mooy ñu nekk chapeau 2 bi, muy Égypte, Ghana, Côte d'Ivoire, Mali, Burkina Faso ak Guinée. Ba su jógoon ni chapeau 3 bi, kon ñu jàpp ne Cap-Vert moo ci nekk, Gabon, Mauritanie, Sierra Leone, Zimbabwe, Guinée-Bissau ak waaw, chapeau 4 bi nag Malawi la, Soudan, Guinée équatoriale, Comores, Éthiopie ak Gambie. Jàpp ne nag ab délégation moom boo xam ne nag ministère la bu jëm ci wàllum tàggat yaram, fédération bi ak kenn ku teewal waa ANPS ñoo fas nag jóge fii ci Sénégal ngir nag participer ci yooyu tirage au sort. Kon ëllëg la bu 18 heures jotee ca Yaoundé. Buñ ci jógloo nag dinañ jublu bu baax a baax ci Coupe d'Afrique des Nations.
Ñu jàll ci championnat européen bi ci réew.
Waaw, championnat européen yi nag jàppal ne champion yu si bëri sax niki nag ci week-end bi lañ ko tàmbali. Espagne, gannaaw bañ ko dooree nag ci àjjuma ji, kon démb FC Barcelone moom nag dafa daan ñii di waa Real Sociedad 4 bal ci 2. Alaves moom moo daanu ci kanamu Real bu Madrid 4-1. Celta Vigo moom Atlético bu Madrid bi nga xam ne moo gagné championnat bi ci nag saison bi ñu génn moo ko daan 2 bal ci 1. Valence daan ñii di waa Getafe 1 bal ci 0. Kon tey ji nag la ñuy wëyal lu jëm ci wàllum nag boobule première journée ci Liga bu espagnol. 18h Villarreal ak Granada, 20h Elche moo ci dalal ñii di waa Athletic bu Bilbao. Ca France, jàppal ne Marseille démb moom dafa def match nul ci digganteem ak ñii di waa Bordeaux 2-2. Même score lañ ne ko nag ci diggante Lens ak équipe bi di Saint-Étienne. Paris Saint-Germain moom dafa daan ñii di waa Strasbourg 4 bal ci 2. Lille mi nga xam ne moom nag début championnat am neexagul dara, Nice moom moo ko daan 4-0. Lorient moo daan Monaco ci àjjuma ji 1 bal ci 0. Angers moom tamit moo daan ñii di waa Lyon.
3-0. Nantes daan Metz 2-0. Foofu ci Allemagne nag, jàppal ne Mönchengladbach ak Bayern Munich un but partout la ñu def. Dortmund daan ñi di waa Francfort 5-2. Leipzig moom moo fekk ji ñii di waa Mayence, daan leen 1 bal ci dara. Cologne moom moo daan ñi di waa Hertha Berlin 3-1. Union Berlin ak Leverkusen un but partout la ñu def. Ci Angleterre la ñu koy jeexale. Kon ñu jàpp ne Brentford moom ci àjjuma ji moo daanoon ñii di waa Arsenal 2 bal ci dara. Brentford na ab promu la, ci D2 bi la jógee. Manchester United daan ñii di waa Leeds 5 bal ci 1. Chelsea bu ñoom kii di Edouard Mendy ñoo daan Crystal Palace bu Cheikh Kouyaté 3 bal ci dara. Leicester daan Wolverhampton 1 bal ci dara. Liverpool bu ñoom Sadio Mané moom dañoo fekk ji ñii di waa Norwich City, daan leen 3-0. Tottenham nag moo daan ñii di waa Manchester City bi nga xam ne ñoo nekk champion bi foofu ci Angleterre 1 bal ci dara. Newcastle daanu ci kanamu ñii di waa West Ham 4 bal ci 2. Kon Mambay, lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaar tàggat yaram. Ñu joxante dig daje rek bu 12h jotee ak Birame Ndiaye Touré, 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop.
Jaajëf Pape Mante Mboup. Li ñu teew ci wàllu tàggat yaram mu ñu koy jox fajar gu jot ci la matinale. Pàcc bu mujj bi li yéene kay xëy fësal ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah. La xew ca diwaanu Kaolack gale doy na waar lool. Tribune yéene kaa ne benn camion malien day, waaw, moo daal di rajaxe nag, écrasé benn taxi. Allahu akbar. Lu tolloog ñeenti doomu aadama ñoo dee ca saasa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la juróom-ñaari camion malien day moo taxit gone song nañ leen, caxat-caxatee leen, kon daal di leen toj. Gis nga chauffeur ba ak apprenti ba, waaw, ñoo jébbal seen bopp police laa la wax. Box boobu di ne niñ dee mi dina enu néew taxa deret ca feeraay ba kon lañ leen génnee. Allahu akbar, allahu akbar. Askanu kaw la googe daal dinañuy yàq nag ay camion malien, waaye door fayu, parce que ci diwaanu Mali gale ñoom malien yi, waaw, dañoo song tamit ay camion wu sénégalais, seeni oto daal di koy caxat-caxate. Looloo tax nag ba ñaari ministres yi lée ñu dénk wàllum transport, suñu bos Mansour Faye ak seen bos, ña ngay woo askan wi nag ngir ñu ànd ak dal ca jamono joo xam ne nag talibaa ngi rey. Waaw, inondation yi tamit day ñu ngi def lu raw rey. Sud Quotidien mën na ma dellu siwaat na de. Taw yu fort yi nga xam ne moo am ci Ndakaaru Njaay jël joob ñi lée, ouvrage yi nga xam ne maanaam moom lañ ca defoon day fourage daal di xidee ci plan d'urgence de lutte contre les inondations, ñoom la ñu jàmbaaraamu tuuma ga. Waaw, milliards yi nga xam ne dañ ne moom lañ def nag ci wàllum inondation yooyee la ñu yuuxoo ca kaw. Ana xaalis bi? Résultat zéro. Évidence seene kaay ne gis nga milliards yi nga xam ne ko dañu ko dépensé ni lée, waaw, fa ñu jóge woon la ñu dellu, case de départ. Allahu akbar. Demal jàmm gën si Kambaaw, ndox maa nga fa. Kër Massar, ndox maa nga fa. Tëngéej, ndox maa nga fa. Touba, ndox maa nga fa. Ba soob li ne gis nga Kër Massar, waaw, toroxtaangee coono gi nga xam ne kon moom la ñuy dund ci inondation yi lée doy na waar. Dama ne la demal ca unité 11, la fa xew doy na waar. Unité 12, 13 ba ci 15 ca Parcelles Assainies, ca Kër Massar googee, dama ne la la fa xew doy na waar torop. Demal Daaru Miset, Medina Gana Sarr, Souleymane Sarr di président mouvement ànd liggéey Kër Massar, waaw, nee na ba ma demee kon ca bërëb ya day sama karaw yaram yi ñoo taxaw laa la wax. Termine yéene kaa ne Ndakaaru Njaay jël joob ma ngay paccax paccaxe na kon ca biir ndox ma. Allahu akbar. Te nee nañu def nañu lu tolloo 511 ci ay milliards. La ilaha illallah lañ dépensé. Dama ne ana xaalis bi, ana xaalis bi? Yéene kaay des média gi ne ak seen déclaration yu neex ak seen wax yu neex ak matukaay yi ne dañu koo jël ngir taw bi lee, xam le ne ay milliards yi milliards danañ ko ci def. Waaw, askan wi day furaas dal di xideen laa la wax. Ba léegi ni leen seen toroxtaange gi nga xam ne kon moom la ñuy dund dara dañu ci. Ana xaalis bi? Ministre Omar Gueye barki Dembo Ndiaye la ne lu tolloo 10 milliards ak def nañ ko ci Kër Massar, département bu bees bi lee, ngir wàllum inondation yi. Ana xaalis bi? Waaye waxu Omar Gueye yooyee ndox mee ko wannaasu, ndox mee ko wan. Exclusive yéene kaa ne gis nga gouvernement bi lee dañuy foye doomu adama yi laa la wax. Bàyyi ba jaan ja dem ñu topp ci watatu gi. Médecin après la mort la ñuy def dëgg la. Département bu bees bi Kër Massar, xoolal ma ni mu mujjee. Am na ab waxambaane woo xam ne day dënn wee ko rey. Benn dal kër moo daanu, beneen kër goo xam ne ndox maa ko yóbbu. Ana xaalis bi? Source aané non, ñin duñ dem, duñ dem, on est mal barré laa la wax. Xoolal ma doomu aadama yi nga xam ne kon corona gaa leen di rey, inondation yaa ngi ni lée songu nit ñi. Asamaan si ne salaamaaleykum ubbeeku rek. Ndakaaru Njaay jël joob ak banlieue bi lée dindi dul jaanama ca Kër Massar, cité Sotra, Parcelles Assainies, 34 millimètres ndox ma génnee askan wa ci seeni kër ca Tëngéej gale. Travaux Promovilliers la ñu joxoñ de. Jàmm gën si Mbaaw lii lay dund ay ati at laa la wax, moom lay dund de. Te météo bi nee na waajal leen seen bopp fii ak alxamis bi, ndox mi day taw rek, day taw de. Te moo ni le 8 juillet bi ñu génne day, Omar Gueye ministre, waaw, moo ne fi yoon matukaay yi ñu jël, dispositif de pompage yu ndoxu taw yi lée dana daal di commencé ca Kër Massar. Point yëpp équipé nañ leen, ñeng ñeng ñeng, patiti patata. Ca jamono jooje muy liggéey loo xam ni amul ci la corona bi continuer di rey ba léegi ni lée ak 30 doomu aadama ci week-end bi ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la ilaha illallah. 24 heures yéene kaa ne dëgg la, 2 fanu yàlla day 30 décès, 30 nit a dee. Delta bi le L'Observateur ne ñi nga xam ne dañoo feebar nag ci wàllum Covid la, ah, ñiy dawal ambulance yi day li ñuy dund mitti na. Nee nañu am na benn soxna soo xam ne day dafa ëmb am corona, waaw, mais ci ambulance bi la ne minuit ba midi. Allahu akbar, minuit ba midi. Ñiy dawal ambulance yi danañu toog 3 fanu yàlla yoo xam ne duñ dem seen kër. Plus de 20 évacuations par jour ci Dakar. Waaw, Alerte yéene kaay ne docteur Bousso day, waaw, demam gi lees waxul an ca de, am na luñ ca waxul de. Laas ne pourtant gars yi nag boo xoolee day wàññeeku nañu de ci 3 fan yii vaccination bi dafa jaar. Enquête yéene kaay ne maire yi day moom ñi dee bari nañu. Dama ne la monsieur le maire yi ngi dee rek. Magay Ndiaye ab maire la, nee na bu dul woon vaccination yi lée heure yi kenn waxatu. Ca jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na président Macky Sall day demoon na jaale ji ca Canaba ak ca Cambérène. Le Quotidien yéene kaay ne président Macky Sall ba muy jaale ji day, Amadou Ba ancien ministre moom la àndal. 24 heures yéene kaay ne Macky Sall ak Amadou Ba mi lée mbaadu kii mooy 5000, kii di junni. En tout cas Macky Sall lancé na nag benn message bu fort ci ñi mu àndal ak ay alliés politique am. Mbaadu Amadou Ba mi lée su Macky Sall demee mooy toog wala mooy nekk candidat am ci maire bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop, laaj la de. Direct News en tout cas Macky day dajawaat na nag ak amama. Yéene kaay Pape Jogoy Faye bi ne Macky Sall day du waxantu de ci wàllum politique. En tout cas lam fa waxal Abdoulaye Diouf Sarr mooy lañ ko dénk ca wàllum santé, jàppale leen ko, seen doom la, fa la yem, waxul leen ni politique gu Abdoulaye Diouf Sarr. Direct News kon lu jëm na ci maire bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop bi lé ak gouvernement bi, est-ce que Amadou Ba du dellu soit élection locale yooyu? Critique yéene kaay nee na ngànnaay la nag fi mu nekk nii la gars yi di waxtaanee mooy caution ba ku bëgg a bokk ci élection 23 janvier yooyu 2022, ñaata ngay fay. Moo tax ministre intérieur Antoine Diome dana daje nag ak ñi nga xam ne ñooy acteurs yi àjjuma ji di ñëw ci Macky Sall ak waa këram. Réew mi quotidien ne Moustapha Diakhaté day, waaw, nee na xam nga lan moo ma neexul ci Macky Sall mi lée mooy buur di bum di bummi sama digganteeg moom nag man Moustapha Diakhaté ay jubóo léegi waxtaan ba jubo yooyu amu ci, rapprochement amu ci. Moom Moustapha Diakhaté day, waaw, nee na démissionné wul fondation Servir le Sénégal de, déedéet. Critique yéene kaa ne Alioune Ndoye soo am wax di ni xeexu marché Sandaga day gaañaa nga ca ba tey de. El Hadj Ndiaye, chargé communication à la mairie de Dakar, nee na bâtiment wu Sandaga bi su jaaree ci yoon rek juridiquement ville de Dakar ay boro, kon nag delloo leen ko Soham Wardini. Exclusive yéene kaa ne Racine Talla day, waaw, syndicaliste ya mbaadu lañ bëgg daal mooy déjati ko. Nee leen Racine Talla la tax a jug RTS xamu ko. Racine Talla ngay recruter di def lu ko neex, masse salariale ba lu ko neex. Racine Talla ñetti oto la njëkkati jox ko. Racine Talla ndaataatal ak gundaa ndaat ak noos ci kaw gàttal daal Racine Talla yàq na RTS. Critique yéene kaay ne moo tax Racine Talla day, waaw, jël na ñett ci liggéeykatu RTS yoo yee yóbbu leen police. Eh way Samba. 24 heures yéene kaay ne cay certificat de résidence ca njaareem gële, waaw, ñi ànd ak Ousmane Sonko ñooy xeex ak ñi ànd ak Macky Sall, Pastef ak APR, waaw, doy na waar. Li doy waar kay, critique yéene kaay nee na lu ëpp 2 milliards ci ay faux billets moom la takk der yi jàpp. Allahu akbar, la ilaha illallah. Cay man faux billets yi lée ak a mën a yàq koom-koom. Waaye takk der yi jàpp kon borom faux billets yi, borom faux billets yi, jabaru borom faux billets yi, tantaay borom faux billets yi, dëkkandoo borom faux billets yi, ñoom ñëpp nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk de, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement moo leen doon may seen revue de presse.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara. Laata ñu yëkkati jotaay bi, Asma, dañuy wàcc si tali bi directement. Gis nga ni ma la interpellé, bàyyiwuma la sax nga nuyoo parce que nuyoo bi dama koy denc.
Waaw, d'accord, ñu dem si tali bi.
Ñu dem si tali bi ñëwaat.
Waaw, ñu dem si
Ayca, ñu wàcc si tali bi ñëwaat ànd ak Aba Diatta.
Voici Trafic News.
Aba Diatta, Baye Massamba, foo toll?
Voilà, merci Mambay. Progressé nañ, jaar nañ.